Internautes de Baol Times TV, merci de nous retrouver sur votre émission Table Ronde. Comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek, di dalal ay invité de taille. Tey ñu ngi am benn gan boo xam ne mu ngi tudd Ousmane Bop. Ousmane Bop, ñu bàyyi la nga nuyoog internet Baol Times.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Baol Times yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu vraiment liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci diwaanu Bawol ak li ko wër.
Ousmane Bop, d'après bi nga fee defee sa présentation, ñu lay jaajëfal bu baax a baax si opportunité bi ñu may pour ñu mën la dalal si fii si Baol Times, si rawatina si émission Table Ronde. Ousmane Bop, ndax mën nañoo xam depuis quand nga nekk coordonnateur départemental?
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, vraiment ci question boobu noonu, xam nga parti bi di Bokk Gis-Gis, Yàlla dafa dogal ñu nekk ci depuis 2012, décembre 2012 bi ñu installé parti bi au niveau national. Ñu nekk ci fii au niveau de Diourbel, àndoon ci nag ak ay nit ci mel ni ki nga xam ne moo nekkoon le coordonnateur départemental de Diourbel, ñu nekkoon adjoint. Dem ba élection locale yi nga xam ne moo passé, bi élection yi desee ay quelques jours, ci la daal di génn dem fekki benn coalition bu ñuy tox Benno Bokk Yaakaar. Donc après les élections nag, ci la ma président recevoir, ñu toog waxtaan ci. Donc mu ne ma daal, de toute façon, comme Yàlla dogal na demee na noonu, to li nga xamante nii moo doon xew yëpp ci parti bi, vraiment gisoon nañ lépp, te li nga liggéey ci parti bi, wax dëgg Yàlla, depuis 2012 ak léegi gis nañ ko. Dem nga élection 2014 ci sa bannière bopp, muy commune Patar. En 2022 aussi demaat nga élection ci bannière Bokk Gis-Gis, te aussi yaa ngi yaatal parti bi ci yeneen communes yi. Donc loolu lépp, liggéey boobu maa ngi koy gis. Comme Yàlla dogal na nag, dem nañ bo mu des ay quelques jours, ñu moom en tant que coordonnateur départemental ñu investir ko ci liste boo xamante ne nii dañoo àndoon def benn coalition muy Wàllu Sénégal. Ñu investir ko ba pare ak ñeneen ñoo xam ne ñoo nekkoon Bokk Gis-Gis nekk ci biir commune Diourbel, mu dem. Kon donc li nga xam ne daal moom laa lay sant daal mooy nga nekkandi en attendant gérer parti bi, gën a yaatal parti bi au niveau du département ba jusqu'à nouvel ordre bu ñuy mën a def assemblée générale pour que vraiment mën a officialiser coordonnateur départemental de Diourbel.
Monsieur Bop, ñu gis comme ni ñu ko déggee, ni ñu ko waxee léegi si sas bi ñu la jox pour nga gën a yaatal parti bi fii si Diourbel, ñu gis que parti bi ñi ko xam Diourbel bëriwut. Ana ndax lan moo waral loolu?
Waaw, loolu lépp boo ko gisee, xam nga loo gis lu ne rek dafa laaj aussi organisation, parce que bu fekkee Yàlla daf la dénk nga nekk un coordonnateur départemental, yaakaar naa ne dafa am rôle boo xam ne da nga ko war a jouer, parce que non seulement war ngaa mën a animer parti bi ci commune yëpp, ci département bi yëpp, boo parti bi ñëpp xam ko. Mais bu fekkee liggéey boobu yaa ko war a def te defuloo ko, vraiment aussi nit ñi duñu xam parti bi, voilà.
Voilà, comme ni nga ko waxee, ñu jaajëfal la lu bare bare, di fàttali internet yi que ñu ngi dalal Ousmane Bop, nekk coordonnateur départemental. Ousmane, dañuy dem ci beneen question bi nga xam ne vraiment dinañ la ko laaj tam mu soxal ñu lool. Ñu gis que parti bi ñu ci bëri dañuy quitter parti bi, di dem di transhumer peut-être si niñ ko mën a waxee si yeneen i parti yi. Ana loolu luñ ci mën a jàppandi?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy parti moom, comme ni ma la ko mën a joxe exemple rek, mooy train la rek bu départ, gare bu dem rek il faut mu am ñu wàcc, am ñu yéeg. Loolu moom ci politique mënuñu koo bañ. Donc loolu moom vraiment seetlu nañ ko, te boo seetloo aussi loolu xëy na ay nitam ci ay nitam la, parce que ay nit dafa am genre nit ñoo xamante nii mënuñoo nekk ci opposition yàgg ci, parce que opposition dafa métti te dafa am lu mu laaj. Donc il faut nga am ngëm-ngëm, il faut nga gëm sa bopp aussi, il faut nga fight vraiment pour que li nga xam ne moom nga war a def nga di ko def. Donc loolu la quoi. Mais politique moom fii ci Sénégal moom, yaakaar naa ne transhumance moom vraiment miin nañ ko fi daal, miin nañ ko fi.
Jàppoo ne tamit xëy na leen li président Pape Diop lim leen accordé wul intérêt moo tax ñu si bëri di daw?
Non, man jàpp naa ne sax du loolu. C'est-à-dire xam nga politique en manière générale neexul, te xëy na bu fekkee yow Yàlla daf la dénk nga yor parti Sénégal gépp, nga installé fa parti bi dans les 557 communes yëpp, yaakaar naa ne parti bi mu ngi exister foofu.
Xëy na mënul fu ne nga teg fa sa tànk ci yenn période yi. Donc xëy na loolu bokk na ci li nga xam ne yàkkamti boo xamante ni ñi dinañ ko yàkkamti gis seen leader. Toujours ñuy wax président dafa war a ñëw, dafa war a ñëw. Loolu loo gis leen rek ay période la. Donc xëy na yàkkamti boobu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy yàkkamti, xëy na loolu moo tax en général duñu mën a toog xaar. Vraiment loolu mooy tax encore ñuy faral di bàyyi di dem feneen. Mais nag loolu daal, en tout cas ñun moom ci suñu ngëm-ngëm jàpp nañ ne parti bi du parti bu ndaw boo xam ne daal, comme parti la boo xam ne daal jàpp naa ne am na avenir. Te képp ku ci nekk aussi gëm sa bopp, yaakaar naa ne bés dina ñëw daal nga gis ne parti bi daal du parti bu ndaw quoi.
Du parti bu ndaw. Ñuy gis ni tamit lu si bëri si parti politique yi, dañuy valoriser seen i jigéen. Xëy na tamit ñu ngi noté aussi tamit jigéen ñi parti bi aussi, comme ni ñu koy waxee rek, si daw gi toujours la ñu nekk jigéen ñu si bëri si jigéen dañoo quitté. Est-ce que tamit loolu du leen tiital tuuti?
Waaw, c'est-à-dire quitté boobu ba tey rek, xam nga am na ñu dem, am na ñuy ñëw, parce que yaakaar naa ne le coordonnateur départemental bi mu demee, même pas quelques jours ci la ñu am beneen femme boo xam ne quitté na. Donc mais ñu ngi vraiment remercier encore ñi nga xamante ni ñu ngi des ba léegi ci parti bi, ku ci mel ni soxna Matleen Bar, ñu ngi koy nuyu au passage, ak ku ci mel ni soxna Rama Dieng. Vraiment ñuy ay jigéen ñoo xam ne ay jigéen ñu mën góor lañ. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci biir commune Diourbel. Ñu am yéene aussi yaatal parti bi ci département bi yëpp. Te vraiment ñu ngi talal ñëpp loxo. Am na ñoo xamante ni déjà vraiment rencontré nañ ma, waxtaan naa ak ñoom ba vraiment yóbbu leen ci président ba ñu waxtaan ci biir commune Diourbel. Xam naa balaa yàgg di nga dégg ñu def ay sorties. Donc kon ci liggéey boobu lañ nekk ci 12 communes yi, incha Allah rabbi fas nañu yéene parti bi fu nekk mu am fa un coordonnateur buy coordonner parti bi au niveau du département.
Si kaw yaatal ak si ay doxalin ngeen jëm si ay élections législatives, est-ce que mën nañoo xam si ban bannière ngeen fas yéenee demee si élection yooyu?
Voilà, loolu nag bon, bi ma d'après bi ma déggante ak voilà monsieur Bass, nga xam ne moo yor lépp lu wàllu jëm ci wàllu élection, nga xam ne il m'a envoyé le fiche de parrainage, ñu war a jublu ci parrainage bi. Donc ñu ngi waxtaan pour def benn coalition boo xam ne coalition bu yaatu lay doon, mais pour le moment loolu moom tracé guñu ko quoi pour le moment.
Pour le moment tracé wu leen ko, mais xalaatu leen tamit pour l'instant nii ak puisque am na ñoo xam ne déjà ñoo ngi sur le terrain, est-ce que loolu mun leen indi ay lacunes?
Non, c'est que xam nga boo seetloo politique dafa am période bu nekk ak li nga war a def. Instant yi nii donc ci élection lañ jóge, muy élection locale, dugg ci élection législative, mu am lu bari loo xam ne jaar na ci diggante bi, ku ci lu mel ni parrainage ñu nekk ci. Kon kenn ku ci nekk en tant que parti war nga mën a dem wut say parrainage d'abord, doog a ci biir loolu nag aussi da ngay def say waxtaan ci yeneen ak yeneen parti ak yeneen mouvement pour que nga mën a fexe ba taxawal benn coalition boo xam ne coalition bu am doole lay doon.
Parce que comme ni ñu ko déggee, xëy na peut-être da ngeen a fas yéene dem ak coalition, ñan ñoo war a doon seen i cible?
Waaw, loolu moom bon, ci li nga xamante ne ni jot naa ko comme de ko, xëy na jaragul sax ñu ci àgg, mais en tout cas ñu ngi waxtaan, le parti mu ngi waxtaan ak ay parti yu mag, di waxtaan ak ay mouvement yoo xamante ni tey yaakaar naa ne buñ ci àggee, am naa yaakaar ne parti bi dina am benn coalition boo xam ne daal vraiment dina nekk coalition bu mucc ayib.
Au pouvoir la.
Non, ñun nekkuñu au pouvoir. Ñun moom nekkuñu au pouvoir. Waaw, Bokk Gis-Gis moom ci opposition bi la nekk. Loolu moom il a confirmé.
Donc cela veut dire que vous allez faire face avec le président de la République.
Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Loolu lañ am yéene, parce que ñun depuis 2012 ak léegi ñu ngi ci opposition bi, te itam ci loolu lañ nekk. Te itam vraiment gisaguma daal lu jar a tax vraiment nit ñi nag parfois lu lañ koy wax. Waaw, dégg nañ fi ay Mburoog Soow, dégg nañ fi ay Gloria. Bon, ñu leen ñuy yaakaar, te fekk na le président Pape Diop mi ma xam ak ni ma ko xamee ak discours yi may dégg muy tenir, non, nekkul koo xam ne daal vraiment comme genre yooyu la quoi, xëy xëy rek dem au pouvoir. Man loolu gëwuma loolu.
Est-ce que suñ ko faloon taboon si ministre, ndax ñu ngi gis le président di préparer benn gouvernement res élargi, est-ce que loolu du doon lu leen xaw a kii?
Xam nga loolu, comme li ma la wax rek, le président Pape Diop man dama ko xam parce que yàgg naa ak moom depuis bi ñu nekkee PDS, mu nekkoon opposition.
Depuis bi Abdoulaye di créer parti bi en 1975, mu nekkoon ci, nekk ki nga xamante ni moo nekkoon le trésorier du parti, vraiment liggéey lu bari ci biir PDS ba fi ma nekk nii. Pape Diop, bu fekkoon ne bëggoon naa liggéey ak Macky Sall, Macky Sall ay maintes reprises soxla na ko. Mais nit da ngay am ngëm-ngëm. Waaw, nit da ngay am ngëm-ngëm, xam ne opposition daa am, pouvoir am. Donc bu fekkee ne da ngaa nekk au pouvoir ba Yàlla dogal nga nekkatoo au pouvoir, nga war a nekk ci opposition bi di xeexal askan bi, da nga cee war a nekk ba fexe lu la yóbbuwaat au pouvoir. Man loolu laa gëm te loolu laa gis président Pape Diop di doxal.
Si actualité, ñuy dem si benn sujet boo xam ne tamit am na solo trop, ku si mel ni le retour du député maire Malick Fall fële si Benno, ana ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu day xam naa ne jàngat bi ma ci am rek mooy ñu ngi koy nuyu au passage, monsieur le maire Malick Fall, di sama xarit vraiment. Vraiment ñu am lu bari lu ñu liyee man ak moom. Vraiment ñu koy ñaanal mu am réussite ci vraiment mairie bi nga xam ne gagné na ko. Man bu fekkoon ne man la, damay delloo buum ca boy boy ba, jàkkaarloo ak le régime, te jàpp naa ne su ko defoon mën na cee génn. Mais nag nit ku nekk aussi ak sa choix. Fekkee ne loolu aussi gis-gisam la, dañ ko koy nangul quoi, dañ ko koy nangul.
Est-ce que mën nañoo xalaat ne nit ba bon maire mën na liggéey localité am sans autant que mu ànd ak président? Xëy na peut-être loolu la fay daw.
Non, c'est que loolu nit ñi dañ koy wax rek, mais gis nga commune dafa am loo xamante ni état moo ko yor, am loo xam ne commune moo ko yore. Ala kulli alin, commune bi li nga xamante ni moom la war a def da koy def, état bi aussi li nga xam ne moom la war a def daf ko war a def. Xam nga, bon, Malick Fall vraiment Yàlla dogal na biñ ko Yàlla dénkee mairie bi ak léegi am na ay réalisation yu bari yoo xam ne état def na ko fi. Macha Allah, ci ayam la ñu ngi koy remercier. Ku nekkul maire nekk ci sa parti rek waruloo defar Njaareem. Waaw, yow yaay yow lañ dénk réew mi. Kon dafa am loo xamante ni priorité la ci localité yépp, moo xam ki ko jiite dafa nekk ci sa parti, moo xam ki ko jiite nekkul ci sa parti, loolu sa devoir la.
Ana lan moo war a doon kon seen leen mën a jàpp l'avenir politique du maire Malick Fall actuellement?
Waaw, l'avenir de mooy, xam nga, comme li ci kanam moom rawatu gët, élection lañ jëm, te élection moom élection la. Xëy na bu ko Yàlla dimbalee mu porté waat Benno Bokk Yaakaar jiite liste bi au niveau du département, Yàlla dogal mu gañewaat, loolu mën naa tax aussi vraiment moom li nga xam ne moo tax mu xalaat ko ba def ko, Yàlla mën naa dogal xëy na loola fekk mooy li gën ci Njaareem ak li ko wër.
Ginnaaw li gën si Njaareem ak li ko wër, monsieur Bopp, est-ce que mën nañoo xam ana yan taxawaay ngeen fas yéene am, voilà, si gën a ñoŋal war a gën a yaatal parti bi tey ëllëg?
Waaw, comme li ma la wax rek, xam nga, bon, en matière de politique dafa laaj décentraliser, yaatal, parce que maanaam parti nekkul rek benn localité rek la war a exister. Département bi yaatu na, 12 commune la ak ñaar. Suñu yéene mooy, incha Allah rabbi, commencé nañ liggéey boobu, bépp commune boo xam ne yaa ngi ci département de Diourbel, am nañu yéene incha Allah samp fa koo xamante ni dina fa nekkal parti bi, di liggéeyal parti bi.
Pour parrainage yi war a.
Oui, ci même ci parrainage yi, ci élection yi ñu jëm incha Allah. Waaw, parce que loolu mooy suñu objectif, yaatal parti bi ci département bi yëpp, parce que loolu commencé nañ ko déjà. Am na ñoo xamante ne nii commencé nañu, consulter nañ leen, taxawal nañ leen. Li def rek mooy dem fa ñu convoqué benn assemblée générale, ñu mën leen a désigner comme.
Xalaatu leen ne parrainage yi ni ñu ko tëralee mën na sooxeel dëgg-dëgg seenu liggéey?
Non, xam nga, parrainage, xëy na ñun parrainage du lu ñu bañ, mais boo gisee ñu naan parrainage ñëpp di ko xeex, maanaam système bi la ñuy xeex, maanaam fond ba, parce que comme ni ñu koy waxee rek, filtre la. Seet ñi nga xamante ne ni bëgg nga ñu dem, ñu dem, ñi nga xamante ne ni bëggoo ñu dem, nga kale leen. Man jàpp naa ne loolu rek moo indi, moo waral parrainage, parce que gis nañ ko fi en 2019 bi nga xamante ne ni lancé nañ parrainage bi, ñun ñëpp ñoo gis le premier ministre taxaw daal di ne cinq candidats ñooy am, te effectivement loolu mu mujj am. Nga gis le président Pape Diop ñu kale ko ci parrainage, nga xamante ni Pape Diop ku ko xam ne am cinq députés à l'Assemblée nationale, Vraiment kooku dem élection locale 2014 am gagné 29 mairies. Yaakaar naa ne kooku bu la nee amul ku la ne am mënta am parrainage, loolu vraiment yenuwul maanaa.
Yanuwul maanaa. Jot naa ne kon di ngeen jël seen précaution ba leen kale woon bale passé bañ leen a kalewaat fii.
Non, loolu moom incha Allah rabbi taxaw nañ ci, te bu soobee Yàlla liñ ci war a def dinañ ko def ba nga xamante ni incha Allah rabbi dinañ ci dem ci nombre bi nga xam ne laaj nañ ñu ko. Incha Allah rabbi loolu moom dinañ ko matale bu soobee Yàlla.
Dinañ ko matale incha Allah rabbi. C'était votre émission Table Ronde avec Kébé le maire fii si Baol Times. Ñu dalaloon Ousmane Bopp. Ousmane Bopp, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Voilà, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey, vraiment di leen ñaanal itam li nga xamante ni yéen a ngi ci di liggéey, Yàlla na leen ci Yàlla defal réussite. Mooy nuyu nag waa Njaareem yëpp, di nuyu département Diourbel yëpp, di nuyu sama mbokk chauffeur yi, ndax man ku ne xam na ne ci transport laa yëngu. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, vraiment taximan yeeg ñëpp rek. Su ma nee chauffeur yi rek bàyyiwuma kenn. Di nuyu aussi sama président muy Serigne Sall, président actuel, ak le président Ibra Diafal ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci secteur bi. Di beral cant aussi waa GIE regroupement chauffeur de taxi de Diourbel bi nga xam ne président Ibra Diafal moo ko jiite, te Yàlla dogal ma nekk son adjoint. May félicité ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu waa commune Patar aussi mi nga xamante ni Yàlla dogal na fa la féete. Vraiment ñu jóge ci ay élection yoo xamante ni élection yu doy waar la, Yàlla defal ñu ci réussite bi nga xam ne am nañ ko ci vraiment ak 10 candidats, ñu jël quatrième position, nekk aussi ci kanamu ñi nga xamante ne nii mën naa ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, parce que ñi nga xam ne ñooy opposition bi yëpp foofu au commune, ci commune Patar, ci suñu ginnaaw lañ nekk, muy wàlloog ay ñoom ki nu mu tuddati la parti bi di Tekki, ñi nga xamante ni daal mooy parti yi nga xam ne nekk opposition yëpp, Yàlla dogal na vraiment ñun ñoo leen raw. Kon tey bu fekkoon ne rek dañuy naax opposition, ñun ñoo nekk ci kanam, voilà.
Ok, jërëjëf Ousmane Bopp, ñu sant la, gërëm la bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxoon sa début ba rek, opportunité ak chance bi ñu may pour ñu mën a leeral lu bëree bëree bëri si liggéey bi. Ñu sant la bu baax a baax, di remercier bu baax a baax bépp personnel bi nga xam ne mi ngi fii si Baol Times, rawatina suñu caméraman bi nga xam ne tey moom dafa def àjjuma daal yombul si moom. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di remercier ñëpp rek, di sant ak gërëm ñi ñuy conseiller, ñi ñuy suivre. Waaye duñu fàtte bu baax a baax a baax waa entreprise Solotina, waaye dañu fàtte mu ko Thian Couture ñi nga xam ne saa su ne rek ñoo ñuy fas yéene di defal lii bu baax a baax. Ñu sant leen, gërëm leen, di leen jox dig daje si beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.